Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.
Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal ndaanaan yi ak artistes yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal. Donc également tey ku ñuy dalal kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Donc gis nañ tournée yi nga xamante ni génn na ko ak ay ndaanaan, mu nekk Ndiaw, ñu gën ko xamoon ci maanaam ex jëkkëru Ami Collé. Yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax a baax, du dootu jarul ñu ngeen koy présenté. Également dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Grand Ndiaw, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér. Di nuyu tamit waa Sénégal, waa diaspora bi. Waaw, di leen jàmmal rek. Di leen wax ne leen ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak wér gu yaram.
Amiin, amiin, amiin.
Sutura àdduna ak bu àllaaxira.
Allahumma amiin.
Mais sinon yaa ngi am jàmm yow it?
Nañ ci jàmm bu baax kay. Mi ngi noonu grand, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Donc également ku la xam-xam ni ndaanaan nga. Nekkoon ndaanaan lool nag, dem nga tourner fu nekk ak artistes yu mag yi nga xamante ne nii. Donc mun naa ci citer ki nga xamante ni moom mooy Baaba Maal. Donc également tey ba ñu doon wax yaag Baaba Maal fi ngeen jaar ba tey yegg si fi. Waaw.
Waaw, Baaba Maal presque man fa laa jàngee aar. Waaw, ci ñoom laa màggee. Tout récemment ba ma fay nekk à 87 la.
87.
Premier anniversaire u Baaba Maal. Su ma juumul 88. Waaw, boobu bokk naa ci. Ci la njëkk a def scène bu mag ak Baaba Maal. Mu nekk foofu ca dernier Sorano. Ci laa tàmbale. Après li naan ba sama jàng bi may bàyyi jàng 95. Mooy bi may njëkk a ànd ak Baaba Maal, di ànd ak moom di voyager, di génn Sénégal. Waaye Baaba Maal presque man falaa màggee. Falaa nekk ba 2003 presque. Waaw, ca laa feebare, après ci la à la fin ci laa bàyyi groupe bi. Mais bàyyi groupe bi tamit doonul loo xam ne lu am mata la wala xeex wala xuloo, déedéet. Waaw, maa jékki-jékki daal mu mel ni dafa am luñ ma def foofu, mu mel ni daal Bëggatuma fa dara quoi.
Bëggatoo fa dara. Est-ce que nekkul mystique?
Ouais. Affaire yi daal foo dem loolu lañ lay wax. Waaw, fu ma dem ci ñoo xam ne da ngay defar sa yaram, boo yeggee yi tamit loolu lañ lay wax quoi. Mais man moom liñ naan jéem ma ci kenn. Waaye chaque jour rek maa ngi bëgg sama wér-gu-yaram. Ba su may sàmm sama bopp lay sàmm.
C'est ça.
Waaw, jéem ma ci kenn tamit.
D'accord. Sànq da nga wax wax ci am solo. Da nga ne bi ngay jàng, donc ban classe nga bàyyee jàng ak ban année aussi?
Waaw.
Nga dem ba sentir que ni daal war naa mën a dugg ci art bi.
Bi presque ba bi may bàyyi jàng. Boobu musique bi moo taral sama jàng.
Musique bi, mais daan nga jàng.
Waaw, moo gën a tax ma bàyyi jàng parce que moment boobu maa ngi dem naa bi ma yemee ba yegg troisième.
Baal njëkk micro bi tuuti.
Waaw, ci laa commencé léegi samay jàng di yàqu. Mënatuma kenn mënatuma def loo leneen lu dul aar bi.
Art bi.
Parce que boobu suma bopp aar moo ci nekkoon. Amoon ci tamit succès. Léegi succès boobu laa topp ba nga xam ne à la fin moo ma jural lii quoi.
Ndeysaan.
Waaw. Mais tamit rëccu ma ko parce que tey dem naa ci partout dans le monde. Ouais. Bëri naa ci dëkk yoo xam ne dëkk bëri naa ko. Li ma ci def mooy li ma ci wax rek mooy gisuma ci benn maanaam gàncax quoi, rëccu rëccu.
Loo ci rëccu.
Ouais.
D'accord, loolu am na solo, mais est-ce que bi ngay dugg ci art bi say parents nangu woon nañ nga nekk ci art bi di fecc?
Métti woon na. Parce que en l'époque boo bëggee nekk ci art, doon xale, duñ la ci bàyyi. Parce que gis nañ ne art bi ni mu xaw a méttee. Te pour nga gis ci ku réussir Du yomb.
Du yomb.
Ba ñoom dañ ci amoon expérience. Ba dañ ci am lu doon tiit. Mais tout récemment Yàlla dimbali nañu ba loolu ñu doon xalaat yooyu du neewu ci, neewuñu ci. Waaw, ba buñ ci génnee Ay devoir rek. Maanaam lu positif lañ ci mujj am. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, mooy gis nañ ci, am nañ ci njëriñ. Ñu ngi ci voyagé, ñu ngi ci am fulla, ñu ngi ciy fay. Ñu ngi ci soutenir suñu famille. Ba à la fin dañoo mujj bàyyi mu sedd. Mais le début moom métti woon na trop. Waaw, parce que gisoon nañ ne commencement maa ngi jàng, maa ngi am ay bonnes notes. Mais mu dem par la suite.
Yàq sa jàng ndax.
Commencé yàq sama jàng ndax aar. Waaw, ñu amoon njàkkare si diggante boobu quoi. Mais à la fin, waaw, lépp mujj na, waaw.
Mujj na kii.
Waaw.
D'accord. Sànq bi ngeen koy présenté, donc nekk na ki nga xamante ne nii ndaanaan la, nekk référence, parce que def na art bu dee fecc fecc na fu nekk. Donc également nga daan voyage yi. Lan moo tax Ndiaw léegi mënatoo voyage yi, dem di tourner ci international?
Waaw.
Waaw.
Ouais, parce que dama suma mujjeel bi ma bàyyee Baaba Maal. Dama toog 2003 bi, 2004, 2005. Si la takk soxna muy Ami Collé.
Ami Collé.
Boobu mu ngi doon aw Youssou Ndour, moom ak frère bi Birame Dieng. Mais moo ne ko dinaa fexe maanaam ba nga nekk leader.
Kan ci?
Waaw, Ami Collé.
Ami Collé.
Fexe ba nga génne cassette. Ñu fexe organiser. Am benn groupe. Bu ko defee nga mën a def ay tournée ak affaire yooyu. Ñu nekk ci loolu.
Loolu avant seen mariage la.
Avant suñu mariage. Si début mariage bi la tamit. Mën naa wax si biir mariage bi la. Mais bi ñu tàmbalee loolu, Yàlla tamit defal ñu jàmm. Comme moom elle a du talent. Ñu commencé si loolu. 2005, 2006. Cassette bi génn. Bi mu génnee, mu def Feu et Flamme. Après
Waaw, way la ci lu neex sax.
Waaw, ma instant boobu ma jël sumay précaution, ma nekk manager, créer ay tournées yoo xam ne à l'extérieur, vers Europe ak Amérique, affaire yooyu. Par Yàlla def ñu dem def ji tournée yooyu. Mu def tournée yooyu ba mu jeexal. Ñu waaw, xam nga li naan. Gars yi bàyyiwuñu rek.
Gars yi, waaw, d'accord, parce que loolu dafa am solo. Dama bëgg ñu taxaw fa parce que sànq say waxtaan yaa ngi naan Ami Collé, maanaam au début dafa nekkoon ci yow, xam nga ngeen daan ànd di liggéey ak yu demee noonu. Donc comme ni nga ko waxee, suñu borom moom mooy def sëy des fois, moom aussi moom mooy tas. Donc également bu mu amee, ñu bari ne ak fi nga tolloon nekkoon star. Donc ñu bari naan dañ leen a dëddaleek wala mystique moo ci jaar wala tey boo ñu doon leeral sa diggante ak Ami Collé ci part boobu, parce que yaakaar naa jàppale ko lu bari ci li nga xamante ni moom mooy ci carrière am. Waaw.
Waaw, man affaire bi li ma ko gisee, man jàppewuma ko loo xam ne lu hasard la. Non, dama ko jàppee ne Y a quelque chose.
Y a quelque chose.
Ba pare à la fin.
Baa njëkkat micro bi.
Ouais, à la fin dañu dama ci am ay teetal yu wóor yu leer, yoo xam ne affaire bi dafa am ay loxo yu ci laal. Waaye yoo xam ne ñoom diggante bi neexu leen. Xëy na tamit yàqaloon ma moom lañ jógoon.
C'est ça.
Waaye fexe ba ñu am ay maata yoo xam ne ay coow yoo xam ne yow.
Doo comprendre.
Doo mës a comprendre, même moom du comprendre. Waaw.
Alors mu nekk jigéen bu baax ngeen daan ànd di sëy, macha Allah. Donc tey boo ñu doon wax ci Ami Collé, lan nga ñuy wax ci moom?
Waaw, Ami Collé, dama naan gaaye ko bàyyiwul rek sonal ko.
Ndeysaan.
Mais jigéen gënu ko. Waaw, li naan nit moom, bu baaxee mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Bu dee ñun ñooy ay mbokkam, xam ci moom lu baax. Lu baax loolu ñu duñu tàyyi di ko wax. Waaw, mais li naan sénégalais, chaque jour dana gis lu baax sax, mais da ci dëgg tànkam.
Dëgg la.
Day xaar chaque jour lu négatif. Te loolu taxul société bi di dem.
Dëgg la.
Waaw, fii société bi li tax muy dem mooy que di xool li rafet.
Ñu koy def.
Ñu koy fësal.
Macha Allah.
Di xool li ñaaw, ñu koy nëbbu. Waaw, loolu mooy rafetal suñu société. Te loolu mooy tax tamit ñu mën a am avancé. Waaye
Bu ma xoolee Ndiaw, ndeysaan, déglu son Ami Collé ba, damay fàttali bi mu naan son bi nu mu tuddati waaye mu ne Samba Samba Yaxara Kaay.
Waaw.
Waaw, Mati, waaw, Mati Gawlo mooy sa yaay.
Mari Gawlo.
Mari Gawlo mooy sa yaay, Ali Sambay sa baay. Mu ne yaay góoru Fatou Barna. Loolu waaw, góoru Ndey Kumba. Dem mu nekk waaye boo xamante ne nii dafa duggoon ci xolu sénégalais yi. Waaw, tey boo toogee di déggaat son boobu, naka lay def ci yow?
Waaw, mooy li muy def si ñëpp rek. Xëy na man maa moom way bi, waaye way bi way neex na loo xam neex boo neexaay boo xam ne ku ko mësaan a dégg rek.
Wallaahi.
Da nga ci maanaam da nga ci gis sa bopp.
Waaw.
Da nga ciy bëgg. Waaw, mu doon loo xam ne yi tamit way bu dul fay la. Waaw.
D'accord.
Mais liñ naan amee mel noonu rek, Yàlla moo ko may. Mu may ko baat bu neex ba nga xam ne.
Waaw, Moussa mu ne der rek.
I O A E rek bu ko woyee sax day neex.
Wallaahi.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def si moom. Ñu koy nangul. Te xam ne ni tamit way doonul lu yomb.
Ndeysaan.
Nit mën bëgg naa woy jéem ba sonn mënul.
Mënul, dëgg la.
Waaw.
Te moom bu yuuxoo mu neex.
Waaw, moom Yàlla defal na ko, macha Allah. Su yuuxoo rek nit ñi dëgg.
Dëgg la.
Waaw, loolu mbiru suñu borom la.
D'accord.
Waaw.
Des fois ñu gis nga dem ci yi nga xamante ni moom mooy ci maanaam ñi organiser lu neex, des fois ñu mel ay Sorano wala yu demee noonu, des fois di nga daje ak moom ci affaire yooyu, Aïda kii bokk Ami Collé.
Waaw, ma man de presque dama émigré woon.
Dafa émigré.
Yàgg fa tuuti. Waaw, mais bi ma ñibbisee ak léegi, Yàlla def nañ ay affaire, liggéey nañ fii. Mais liñ liggéey nekkul ci biir Sénégal.
D'accord.
Biir Gambie la.
Biir Gambie.
Waaw, lañ nekkoon. Amoon ay date yuñ fa amoon doon liggéey. Te fekk ne date yooyu man maa ko programmé. Yàlla def ñu dem def date yooyu ba mu jeex. Bi mu jeexee si jàmm ak salaam, ñu àndaat ñibbisi. Waaw.
D'accord.
Mais fii Sénégal, tout récemment tàmbaleeguñu waat def ay affaires yoo xam ne ñoo koy def ensemble.
D'accord.
Waaw.
Ku nekk day bëgg a demal sa bopp.
Waaw, parce que ku nekk yaa ngi liggéeyal sa bopp. Waaw, ba pare mu am lu may préparé nag. Xëy na loolu bu antu, incha Allah man ak moom danañ commencé liggéey.
Yaa ak Ami.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que bëgg naa ko trop. Waaw, parce que Ami Collé dafa doon woykat boo xam ne.
Ndaanaan la.
Waaw, warul toog.
Waaw.
Waaw.
D'accord. Waaw, mu nekk lu am solo. Man li nga xamante ni wax na ko ci Ami sax, am na lu ma def, parce que nekk nit koo xamante ni yéen a nekkoon daan sëy, ngeen tàggoo, ngay wax ci moom yu rafet yi ak aussi di ko conseiller ci li nga xamante ni moom mooy carrière am. Donc fi ñu diggaatee, gis nañ sànq sa biir wax da nga daan tukki extérieur ku demee noonu. Lan moo waral Ndiaw léegi tukkeetul?
Waaw, li ko waral dama nekk immigré. Toog fa benn giir.
Benn diir, ay ñaata at?
Waaw, ay 10 at ak yooyu.
Waaw.
Maanaam li ma gën a traumatisé ba tax na bëggatuma toog Europe.
Ndeysaan.
Doonul lu hasard it. Ndax suma papa bi ma jur, moo moom ndeysaan ci jamono jooju daf ma woo téléphone. Boobu mu ngi dund.
Waaw, yaa ngi fële.
Waaw, maa ngi fële. Mu ne ma: "Jaw, li ma metti mooy dinaa dee te duñu gisee."
Ndeysaan, sa papa.
Waaw, suma papa bi mu jur. Ma ne ko: "Papa, loolu du am. Yow deewoo ko léegi." Fekk ne moom boobu gis na deewoo.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Ñibbisil fii. Am nga sama barke, loo bëgg fi ne lay fekk."
Ndeysaan.
Mu doon wax ju garaaw boo xam ne.
Daf la touché.
Daf ma touché parce que daf ma ko wax matu 2 fan mu génn àdduna.
Oh.
Te gisee wuñu.
Ndeysaan.
Wax ji après ay presque lu mat benn 2 mois mooy mu may travail.
Ndeysaan.
Léegi bëggatuma dara Europe. Looloo waral
sama ñibbisi rek. Waaw.
Waaw, 2017 bi. Bi ma ñibbisee nag ba léegi, Yàlla def na rëccu ma ko.
Ndeysaan.
Waaw. Rëccu ma ko. Parce que gis naa ne la ma doon yóotu fële ak la ma doon xaar fële, Yàlla moom mooy dimbali, maa ngi koy am fii.
Macha Allah.
Mu doon loo xam ne li naan waxu kilifa rek. Boo ko tegee rek da nga koy gis.
Wallaahi.
Waaye te xëy na bu ma fa toogoon tey, amaan na dinaa dund lu metti. Loo xam ne après boobaa maa koy teg sama bopp, parce que li naan weddi gis ba dara bokk ci.
Dëgg la.
Ak wax mëg moom du fanaanaal la. Waaw.
D'accord, da nga wax lu am loo xamante ni ndaw dafa daw sama yaram. Mooy également bi nga nekkee extérieur, sa papa wala na la ñëwal. Xam nga bala maa dem pour gis la. Donc également dafa mel ni yaag sa papa da ngeen xawoon a am benn complicité, maanaam bëgganteeg yu demee noonu.
Oui, parce que
Donc bëgg gi nga ko bëgg ba tax mu woo la na la ñëwal. Bi nga jékki-jékkee mu wax la ko 2 jours ni nga koy waxee noonu, sa papa génn àdduna, moment boobu naka la la def?
Waaw, moment boobu maanaam bëggatuma woon dara ci àdduna.
C'est ça.
Maanaam dama doon instant boobu, bu ma amuloon tuuti kattan rek.
Mu doon dëgër laay.
Waa, dëgër laay.
C'est ça.
Mën naa ci sax topp. Parce que instant boobu dem naa ba amatuma espoir. Waaye mujj gi maanaam ni moom meloon ak ni moom bëgg woon yenn activités yi, bëgg àdduna.
Ndeysaan.
Maanaam ci yooyu, ci boobu jamono jooju, ci la loolu lépp Wàcc.
nga bàyyi lépp. Ndeysaan.
Ci la loolu lépp sedd.
Ndeysaan.
Ci laa bàyyi lu bëri. Ci laa commencé méfier wu ci àdduna lu bëri. Te xam ne àdduna maanaam ay naxsaay la.
Ndeysaan.
Waaw, loo fi gis day jeex. Te kuy dund réellement di dem rek amul. Waaw, li naan li waykat bi waxoon rek. Chaque jour ñu tàgge la. Te du la saf.
Waaye bu la jegee rek.
Bu la jegee, bu la tàggee sa bopp rek, sa àdduna bi yëpp tukki.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam lu man loolu la ba loolu defoon.
Ndeysaan.
Mais dama cee gën a sant Yàlla parce que xëy na mënoon naa dugg ci yeneen yeneen yoo xam ne tey boo lëgee bu ma dee bettee, sama mujjal day ñaaw. Waaw, mais moo si santaat Yàlla ak li ma ci xabaate àdduna. Waaw, xam fu may teg sama tànk.
Tey boo ñu doon wax sa digganteeg sa waajur bu góor boobu, loo xamante ni wax na la ko bu moment yi da ngay toog lu mu doon wax mel ni tey la, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne nii daan ngeen ko waxtaan ak moom?
Waaw, moom presque suñu mosaan di waxtaan rek damay encouragé, dama naan ma chaque jour jaw dina baax, am nga sama barke. Damay ñaanal bay jooy.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom dund naa koog moom balaa muy jógee fii ci àdduna bi. Waaw, man moo tax chaque jour fu ma toll rek damay sant Yàlla quoi. Parce que nga nekk ak sa waajur, Di dund ak moom.
mu bëgg la.
Ci ba muy dund, ba moom yéeg-yéeg, di la sant, di la gërëm bay jooy. Waaw, loolu sant la. Waaw, sant la. Xëy na bu ma ko tegoon ay tolof tolof ak ay coono, jooy yooyu du doon lu may neex.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord, loolu am na solo, mais ñu gis que bi nga demee ba léegi, je pense que nit delluwoo, mais est-ce que fii yaa ngi am ay programme yoo xamante ni da nga koy dem jouer ji?
Waaw, man moom liñ naan boo amee nit ñi rek, doo sonn.
Ñàkkoo dara, dëgg.
Ñàkkoo dara. Te Yàlla may na ma nit ñi. Tey bu ma nekkee Sénégal, waaw, di fi nekk chaque jour te xalaatuma Europe.
Mën nga li ngay def aussi.
Te pourtant jabaru tubaab laa bàyyi Europe.
Ndeysaan.
Fu mu bëgg a dem ci àdduna bi tey mun naa fa dem.
Ba nii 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 boo bëggoon dem.
Ba léegi nii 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 nii. Mais Yàlla dimbali na ma ba su may damay ñaan Yàlla su ma fiy jógee di dem mu doon contrat boo xam ne damay dem def ko, pare ñibbi si waat.
Macha Allah.
Toog fii sama njaboot. Waaw, parce que immigré métti na métti boo xam ne koo taxaw di ko wax fii nii nii, danaan kii dafa soxla. Waaye kii la jiitu si néeg bu lëndëm moo la wax fi ngay teg sa tànk.
Dëgg la.
Noonu rek la demee.
D'accord. Yaakaar naa tey kuy fecc wala ngay bongo wala ngay tëgg, donc référence la woon ci yow, maanaam bëgg-bëgg bi nga xamante ni daan na ko gis ci yow ak yu demee noonu. Tey bañ doon andi laatal bu njëkk ba ni ngeen daan feccee, Ni ngeen daan joué ak léegi xale yi, lan nga ñu mën a wax ci maanaam fecc démb ak fecc tey?
Waaw, feccu démb ak feccu tey.
Différence bi.
De différence bi dafa wuute. Parce que feccu démb daa amoon teggin.
Daa amoon Teggin.
teggin. Waaw.
D'accord.
Te feccu léegi dafa ñàkk teggin. Waaw, te fecc kat bu njëkk da nga daan sol lu jot. Caaya nga daan sol wala jëpput. Teg ci sa garab bubu. Booy takk sa ndigg, takk sa ndigg. Waaye léegi da ngay gis ku sol pain. Tubéy ji wàcc ba si suuf bu bëgg a fecc.
Di sol couleur yoo.
Waaw. Xam nga léegi noonu la demee. Mais fecc démb booy tey moo gën a rafet fecc tey. Waaw.
Ci naka maanaam bu fekk
Maanaam ci couleur yëpp, parce que fecc démb Da nga daan andi cosaan.
Dafa dëgëroon.
Te daan ànd ak ndeysaan. Waaw, fecc tey amul cosaan.
Amul ndeysaan.
Te àndul ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, noonu rek la wutee.
Alors tey nga yor ay xale aussi tamit, ñu bari ba tey dañuy copier ci yow. Boo amoon message booy jàllale pour mën a valoriser fecc tey, ban message ngay jàllale ci loolu?
Waaw, li naan fecc moom, xale moo ko yor, moo ko moom.
Moo ko moom, dëgg la.
Waaw, man bi may fecc boobu xale laa toll ci di ko def.
Mënoon ko lool nag.
Bi ma demee nag ba wóor na ne fii maa ngi jëm ci kilifa, mënatuma fecc. Dama ko teel a bàyyi. Seeti beneen métier, te foo fekk ne sax bëri woon naa ay métier yu ma doon. Fekk na boobu maa ngi tëgg jembe.
Waaw, dëgg.
Maa ngi tëgg sabar.
Ndaanaan nga woon.
Maa ngi tëgg si tama yi. Maa ngi foo si bongo yi, ndax bongo fii li naan doxu mbedd bi. Ñun groupe la woon.
Groupe la woon.
Man, Cheikh Waane, Taabaan, Mbaye Gueye. Après la ñoom Ousin Mbaye ñëw.
Kon bokkoon nga ci doxu mbedd.
Ak Xaadim.
D'accord.
Doxu mbedd bi. Mais doxu mbedd bi si boppam, ki nga xam ne moom moo ko créé dëgg dëgg dëgg. Man la jaalawaar bi ngay dégg te mu daan woy yaay booy dama bëgg a jàngi
école. Waaw, ana kooku?
Mu ngi fi. Mu ngi Kasoor.
Ndeysaan.
Mu ngi kii nu mu Sibasoor. Fii ci Kaolack.
Ndeysaan.
Kooku moom moo fi njëkk a ñëw. Andi bongo di way. Ñu koy accompagner.
Macha Allah.
Ñu njëkk a suma benn grand moo njëkk a créé bongo leket.
Leket, waaw.
May koy yàq ma caam sama jarbaat. Ma jël bongo bi di si joué. Jël nu mu tuddati. Jël tama jox ko yaat ma ne ko jël tama bi. Jël bongo bi di si joué. Ñu ñëw fi njëkk a créé, maanaam si ñëpp ñun la ñu njëkk a gisee instrument bongo leket yi.
Ay référence ngeen.
Ñu koy joué.
Dëgg la de.
Waaw. Doxu mbedd mi nag, man maa ko créé. Maa njëkk a wax moytul ma doxu mbedd bi. Dafa amoon ay xale yu doon fàq ñu ñëw di ñu topp jamono jooju. Bu ñëwee ma leen koy wooye moytu leen ma doxu mbedd bi.
Gàcce la lay indi, waaw. Soo moom.
Xaadim bi mu koy génnee fekk na maa ngi waru.
Te fekk na sa kii yaa ko daan way.
Waaw, fekk na man dem naa waru.
Ndeysaan.
Waaw. Bi may immigré, sama ginnaaw la ko génnee. Dem kii ko.
D'accord.
Waaw.
Yaakaar naa Ndiaw loolu am na solo parce que nee naa la mbégte la wala boog fierté la ñu dem di toog yow, parce que mun naa ne bi ñu nekk xale bokkoon nga ci ñi nga xamante ne ni daan nañu bëggal ci wàllu fecc, daan nañu bëggal ci wàllu art. Donc comme également comme ni nga ko waxee, dem nga fu nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci Europe ak fu nekk, maanaam seen métier yóbbu na la fa ak yu demee noonu. Donc tey bu ñu doon wax projet bi sànq rek, yaa ngi naan am nga li ngay waajal ak lu doy waar. Tey lan lañ mën a xaar ci ki nga xamante ni moom mooy Ndiaw?
Waaw, instant bi maa ngi ci ay ateliers yu may def ak ay actions yu may créer yoo xam ne loolu mooy suma futur yi. Waaw. Mooy maanaam aru démb.
Aaru démb.
Waaw, li nga xam ne mooy maanaam aru démb.
Cosaan bi nga ko bëgg a dekkil, waaw.
Li ñu bëgg a dekkilaat. Waaw, te loolu ñun ñii rek nga xam ne ñun ñooy anciens yi. Maanaam ñun la ci Yàlla may lu ñu fekkee ci mag ñi. Nga xam ne mag ñi ay ndaanaan yu fi jaar. Ñu fi jógee. Ñu yaroon ñu. Doon ñi doonoon suñuy bàyyi. Jàngal ñu tamit.
Aar ku si mel ni Alaaji Samba Jabare Samb.
Samb, waaw. Njaga Mbay.
Njaga Mbay, Wiye Seng Fay, Papa Du Ndiaye, Du Ndiaye Coumba Rose. Ah.
Ndeysaan.
Papa Balanar.
Waaw.
Ah, bëri woon nañ. Mu doon ñoo xam ne ay référence lañ. Boo Diouf bu benn tali. Papa Thiom Fay. Xam nga, ñu doon ñoo xam ne tey ñun mën nañ taxaw ne ñi paa bi mës nañ ko tëggale. Yi ànd nañ moom.
Moom, waaw.
Xam nga, ñu doon ay ndaanaan.
Ndeysaan.
Waaw. Ba ci ndaanaan yu mujj yi rek. Ñi fi nekk yi tamit. Ajaratu Kinelam. Daaro Mbay. Jal Mbaay.
Waaw.
Ñoom ñëpp ku si nekk Yàlla def na am na guddi goo xam ne ñoo ko nekkandoo di jouer.
Wallaahi.
Waaw, mu doon loo xam ne yi tamit. Man premier boulevard u Demba Dia.
Waaw, Demba Dia men dem si Yàlla.
Dem si Yàlla, premier am boulevard am bi muy jógee Paris ñëw di def boulevard. Premier boulevard maa ko fecc. Te boobu xale laa, 8 ans laa.
Ndeysaan.
Vrai non, ay ba yegguma aw ma boobu 7 ans laa.
Ndeysaan.
Ouais.
Maanaam aar la bi nga xamante ni da nga ko judd rek doon ko mu nekk ci yow.
Ko nekk seen biir.
Waaw.
Waaw.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais sànq bu may toog sànq da nga ne ma am na lu may waajal kii di Karim Meïssa Wade.
Waaw.
Donc également ñu gis fii maanaam sa xarit muy Bongo. Donc du ñàkk aussi nga ñamal ñu ci dara aussi. Waaw, bi ngi doon dañ la bàyyi rek nga jël bongo bi.
Waaw.
Waaw, kii la ñu ci.
Ndax ñun moom liñ naan ragal féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Te Karim, ndeysaan, man li ma gën a marqué ci moom keroog ba Ami Collé amee problème ak président, moom moo ci, waaw, moom moo ci doon ki nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw du ko jàppale.
Di ko jàppale, ndeysaan.
Waaw. Moom ndeysaan mu booleeg ñoo Saliou Dieng. Saliou mi nga xam ne moom moo yore léppam. Waaw. Saliou tamit yàqu ci dara. Topp projet bi ba ni ñuy bàyyee Ami Collé. Ñu pare. Mu yemu ci loolu, mu ne papa ji. Monsieur le président Abdoulaye Wade la ñu recevoir fii ci Mermoz.
Abdoulaye Wade.
Ci la ñu recevoir ba xamal ne ñun de li ko dal ak président mu ngi koy métti lu, waaye du taxul yi tamit comme ñoom gisoon nañ ne ñoom ñun fa la ñu bokk.
Ndeysaan.
Moo waral ñoom ñu def seen acte de présence. Ñëw jàpp ci affaire yi. Ba Yàlla Si waaw, ndox bu set.
def mu génn.
Waaw.
Macha Allah.
Ma koy waajal loo xam ne comme
Surtout élection yaa ngi ñëw. Waaw, Waaw.
élection yaa ngi ñëw. Te le kii bi, le 11 bi bu soobee Yàlla.
Novembre, incha Allah.
La war a ñëw.
Waaw, Karim.
Waaw, la war a jógee dëkk ba Qatar.
Qatar, waaw.
Ñëw dugg ci Sénégal.
Macha Allah.
Mu doon lu ñuy xaar tamit. Ñun jeunes yëpp. Waaw. Ndax Yàlla moo def loolu. Waaw.
D'accord, mi ngi noonu. Kon nañ la bàyyi rek. Namoon na ko, namoon nañ ko bokk, Sénégalais yi namoon nañ ko. Na ngeen bàyyi ngeen doxal. Kaay nii. Waaw.
Waaw. Kii moom nag sama doom la. Muy doomu Laminar Gawlo.
Lamina Gawlo.
Muy tëggal Waali.
Macha Allah.
Mu doon sama doom boo xam ne yi tamit papaam sama doomu ndey la, suñu ñaari ndey yee bokk, ma yar ko.
Ndeysaan.
Waaw, papaam ñu ànd ba ñuy xale la, ñu ànd ñëw njëkk a fecc clip du Njaay Meng, man ak papaam ñoo ko defandoo.
Macha Allah, du Njaay Meng.
Waaw, premier clip bi ma def man si Sénégal bi ma fecc, man ak papaam ñoo ko feccandoo.
Macha Allah.
Laminar. Waaw, mu doon loo xam ne tamit du ma taay di ko wax. Keroog ba ñuy tudd sama taaw, moo koy tuddee yaat ma càmm. Papaam lu ne la ci def.
Ndeysaan.
Daf ma bett ak ay xewal. Mu doon loo xam ne tamit loolu Waaw, daf ma marqué.
Daf la marqué. Ndeysaan.
Waaw. Mais li naan doom nday dafa for. Balaa nga koy xam nga wax sa waay dara. Bu ko kee fekkee da koy lijjanti ba mu leer.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la, mi ngi noonu. Aca doxal leen.
Fils, foo ñëw?
Foo ñëw baax na.
Ah.
Foo ñëw ñu doxal.
Sénégal, xoolal ki ma bëgg a way. Dama ne Karim moom laa bëgg a way.
Waaw.
Karim, dama ne Sénégal ñu lay xaar. Karim yegg si na, doom la lay wax, yow la ñuy xaar, moom de yegg si na. Ah, dama ne Karim Wade, yow la yegg si nga. Xoolal, ñu ne yow lañ xaar, yow de yegg si nga. Waaye dama ne gisal ku sa yaay mënoon yaayam, jom ja yaa ko moom. Ku sa baay mënoon baayam, jom ja yaa ko moom. Waaye baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal. Xoolal, ñu ne leen moom de yegg si na. Doomu Laay Wade dalay wax, moom de yegg si na. Karim Wade moom de yegg si na. Doomu may président moom de yegg si na. Xoolal, doomi buuray buur, kii gaynde la, mbaa doomi gaynde la. Yow jëfi gaynde rek la fi jëfee, kii gaynde la. Dama ne Karim Meïssa Wade moom de yegg si na. Sénégal yow lañ doon xaar, yow de yegg si nga. Waaye jaar naa Dakar, jaar Thiès, jaar Casablanca, maa korosma jëm yaa yow am na lu fay jaay. Tey ma wax la ko, am ngor sa gore, liggéey wede am lu ñu faye, jar na woon tali ren ji, ren ji Karim mooy lëmbe.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye dëgg neexul.
Nee naa la ndaanaan nga. Yaakaar naa lii nga ñu may nii, yaakaar naa ni donc dina neex sénégalais yi, dina neex ki nga xamante ni moom mooy Karim Meïssa Wade mi nga xamante ni nii mi ngi waaj pour ñëw. Donc lan moo tax nga choisir way ki nga xamante ni moom mooy Karim Wade?
Waaw, moom li tax ma choisir way ko, dafa doon loo xam ne.
Kaa jël, waaw.
Dafa doon loo xam ne ñun Sénégal, jeunes yi. Mën naa wax ne ñun suñu xol yi moom moo ci ne. Ndax tey à 2000. Bi papam nekkee France ba war a ñëw Sénégal, ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko teeru.
Ndeysaan, Karim Wade.
Ñu doon ay jeunes. Teeru ko. Papam président. Fexe ba 2000 bi ñu xeex ba mu gañe ko.
Macha Allah.
Waaw, kon tey buñ ñëwaatee, ñuy dugg si 2003, ba doomam ñëw tamit. Te nga xam ne ñun ñoo nekkaat si ginnaawam. Li ñuy wax rek, defoon nañ ko daaw. Fekkee ko dañuy baaxantal. Loolu rek laa mënoon.
Mais li ngeen see fii bu génnee dina doy waar.
Non, kii moom dëgg neexul, liñ koy préparé la, déggoo ma de.
Waaw.
Ah, xaaral ma mayaat la ci beneen.
Aja, nañ demaat, kenn du ñëw, ndeysaan.
Yawo aye, Karim moom ñëw na. Karim jël na ndam le. Karim jël na ndam le, ndam le, ndam le. Karim jël na ndam le. Yawo aye, Karim jël na ndam le. Karim Wade jël na ndam le. Karim jël na ndam le. Aye, yawo awaawe. Karim jël na ndam le. Karim, Karim, Karim jël na ndam le.
Ndeysaan, lii moom yaakaar naa ni doy na waar aussi tamit, neex na trop. Bii moom yaakaar naa ni moom, comme ni leen koy waxee rek, bu génnee dina nekk li nga xamante ni lu neex lay doon, li nga xamante ni dina neex ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yi. Donc également di la wax, amoon nañ mbégte parce que yaakaar naa fierté la, comme ni ma la ko expliqué, muñ tey muñ buñ nekkee xale dana daan suivre, di la bàyyi xel. Kon tey bu Yàlla defee bañ am ak yow opportunité, nga may ñu ko ñu toog ak yow. Donc day nekk fierté ci ñun. Donc également di la wax que ni kontaan nañ, bëgg nañ ci yow aussi. Ba léegi ba tey mën naa ni talent bi mu ngi ci yow. Di wax képp rek ki nga xamante ni nii royukaay nga, bu ñu xoolee ci yow, yaakaar naa ni lépp lu ñu bëgg ci art dinañ ko am, parce que art fay na la, art defal na la lu nekk ci àdduna. Donc également dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak ñi nga xamante ni dañ sopp nañ la à chaque fois di la suivre.
Waaw, li may wax rek, ñun moom liñ naan sant Yàlla rek. Ndax ñun aar bi la ñu am.
Ci li ñuy dund. Ci li ñuy dundalee suñuy jaboot. Tey bu ñu amoon doom, ci lañ koy ngénte. Bu feebaroon, ci lañ koy faje. Waaw, bu xiifee it ci lañ koy jox mu lekk. Waaw, kon tey ñun amuñu lu dul aar. Di ko sant, di ko gërëm. Waaw, di profité tamit di nuyu waa Sénégal rek. Waaw, di ne leen Sénégal moom réewu jàmm la. Di metti lu li nga xam ne moo fi jugee, coow lu metti li. Li nga xam ne yi tamit képp kuy sénégalais amoo ci dara lu la neex. Waaw. Ku ci nee rek, yaa ngi ñaan Yàlla rek jàmm di gën a sax Sénégal. Ndax Sénégal réewu jàmm la, réewu Ñun loolu la ñu xam.
teraanga la, dëgg la.
Jàmm ak salaam. Ba tax na dañuy wax rek Yàlla nañu Yàlla gën a defal jàmm.
Allahumma.
Waaw. Te defal ñu lu weesu suñ njortu. Waaw, loolu daal laay profité di wax. Di ñaanal sénégalais yëpp. Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Gën leen yokk jàmm. Yi fi jóge woon, Yàlla bu mu amati.
Incha amiin, amiin, amiin.
Yàlla bu mu amati. Yàlla nañ daal di gis ndam rek.
Allahumma amiin.
Ndax Sénégal loolu jàmm rek moo fi xaj.
Dëgg la.
Fii ñun bu amee jàmm, Ñun ñëpp dañuy am jàmm.
ñu am jàmm. Wallaahi.
Waaw, bu nekkul si jàmm de kenn du am jàmm.
Dëgg la.
Kon jàmm ji rek moo jara ñaan. Yàlla na sax ba abadan daay madan.
Allahumma.
Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di kontaan si yéen ñi tamit. Di leen ñaanal tamit. Fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam. Yàlla na Yàlla def ba ngeen dem ba am seeni télé bopp.
Allahumma amiin.
Waaw, ndax gis nga li naan liir juddul rek dox.
Dëgg la.
Day raam.
Waaw.
Ñu koy tette. Mu dem ba commencé dox.
Macha Allah.
Dem ba ko waxam di leer.
Wallaahi.
Waaw, mu dem ba commencé mën a jàng, mën a xam. Waaw, Yàlla defal ko jàmm. Kon jàmm jooju dama leen koy ñaanal rek. Yéen i tamit Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Allahumma amiin, allahumma.
Ndax gone mooy doon magum ëllëg.
Dëgg la.
Waaw, gars yi dañ naan gone rek, waaye yaay tout tànk la ñuy wax. Ndax tout tànk xamoo boo ci yori.
Ndeysaan.
Xamoo ka muy doon ëllëg.
Waaw, dëgg la.
Waaw, te kilifa yi tamit moom la ñuy wax rek du tuuti. Waaw.
D'accord.
Di leen ñaanal daal jàmm, Yàlla na jàmm ji gën a sax.
Allahumma amiin, ñu bokk ko. Allahumma amiin.
Kontaan naa si yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa leen sànq ba léegi du ma ko taayee di wax, mbégte la woon pour ñu dalal ko, waxtaan ak moom. Donc également jot nañu waxtaan, mu nekk nit koo xamante ne ni nit ko oyof la. Donc bu ñu nekk dañoo bëgg a def ak yow émission, bu ko neexoon du mu bañ ñu ko defal, mais dañ ne ñu heure boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ñu tourné ak yéen émission. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ci carrière lépp li nga xamante ni bëgg na ko, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal maanaam suñu frère bi ñu fi toogaloon nii sànq, moom it ndaanaan la, gis naa ko muy def loo xamante ne ni bokk bi du doy waar. Tur bi nan la? Waaw, Maam Jigo, yaakaar naa sànq moom fi nga tee moom macha Allah. Aussi di la ñaanal carrière bi, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko rek suñu borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal du moo nekkoon ci cadrage bi, fay laa àndaloon, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.